أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد تاج حقائق أنوارك الذاتية وسر تجلياتك القدسية، من تفجرت منه ينابيع الحكم الإلهية والمعارف اللدنية، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين، وسلم تسليما. ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته، ورضا الله الخالد عن جميع المؤمنين. Tabarakallahu, mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, seen xarit Cheikh Ahmed Tijani Ndaw dellu si na ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Alhidaaya, alhidaayatu min alkitaabi wa sunna. Alhidaaya nag li muy tekki moo di njub. Min alkitaabi wa sunna mooy njub goo xam ne dañu ko jële ci alquran ak sunna. Maanaam waxtaan la woo xam ne ñépp mën neen ci jariñu, ba ci yéeféer bi sax mën na cee jariñu. Waaw, ndax alquran dafa ñëw pour nit ñi. Moo tax nit lay jariñ, nit kooku nekk jullit. Waaw, nit lay jariñ, ndax yonent bi nit ñi la doon waxal, te alquran la doon waxeek ñoom, ñu gëm alquran, su ko defee nag jariñu ci. Kon nag képp kuy waxe ci làmmiñu alquran, loolu la ñuy séentu ci sa wax. Waaw, di jëriñ ñi dugg ak ñi duggagul. Yal na ko Yàlla def ci suñu waxtaan yi, def ci barke, tabarakallahu, ba ñu bare duggee ci diine. Yal na ko Yàlla def ci mbaaxam. Bu ko defee ba noppi, yal na ko dugal ci suñuy xasanaat, ñu bokk kook soppe yeeg ñu yéene jàmm ñépp, tabarakallahu. Mu jural ñu njëggalu Yàlla, jural ñu itam cofeelam ak ngërëmam ci ñun. Yàlla setal ñu ci bàkkaar, Yàlla bu ñu yóbbaale bàkkaar ci biir bàmmeel, bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi doon waxtaan ci tarbiya, mu di yar. Ñu wax fi Yàlla jaar ak doomu aadama, ndax ci waadi Nu'maan, waadi Nu'maan fa la taxawal suñ maam Aadam, raay digg gannaaw ga, génnee fa sëtam ya, muy ñaari kuréel. Kuréel bu njëkk ba àjjana la nu jëm, ndax seen jëf yépp jëfi kuy dugg àjjana la. Kuréelu ñaareel bi safara la nu jëm, ndax seen jëf yépp jëfu kuy dugg safara la. Mu ngoog, mu wax la ne dund bi dañ ko séddale ci juróomi jamono. Mu wax la jamono bu njëkk ba ne la mooy alamu zar. Mu wax la diggante suñu maam Aadam ak tabarakallahu Yàlla mi ñu bind ak njabootam ga. Dundu ñaareel bi mooy li ñu tuddee al umr at taklifi, mooy bi ñu suñu boroom sante pour ñu jullil ko, wooral ko, joxeel ko azaka, te mooy dund bi ñuy dund gannaaw bi ñu jógee ci biiru wayjur yu jigéen yi, nekk liir. Suñu demee ba am 7 at leen ñuy commencé jàngal julli, ndax mooy ponk bi gën a dëgër ci yi ñu Yàlla sant, ndax mooy tax nga jege sa boroom. Yaa ngi koy jàngal sa doom ci bu mu amee 7 at, bu amee 10 at su ko deful nga duma ko, waaye duma yi nag bu mu metti, ndax du may xëbal la, yaa ngi koy dóore ci lu ko waragul. Buñ la waxee xale Li nga xam ne war na ko ci ponki lislaam yi di juróom te mu nekkagul muskallaf mooy azaka. Ndax xale bu fekkee dafa doon jirim, bàyyam génn àdduna, mu donn ci moom alal, alal jooju nekk 10 milliard, 10 million, ñu dencal ko ko ci banque bi. Xale bi donte majeuragul, azaka war na ko ci xaalis boobu, da ko ciy génne. Moo tax azaka moom du xaar nga am 18 at doon majeur. Kon daal dund bi dundu taklif la, mooy ñaareelu dund bi, mooy ci lañu Yàlla sante. Loolu mu ñuy sant nag, ci lañu teree. Waaw, def leen lii, bàyyi leen lii, def leen lii, bàyyi leen lii. Waaw, moo tax ci la xaraam, ci ngay déggee xaraam, ci ngay déggee dagan, ci ngay déggee itam lu war. Foofu itam wax neen la ne li fi suñ borom bëgg daal mooy nanu defar jikko yi, ndax mboolem lu ñu sant ci jaamu Yàlla jubluwu ci rek lu dul rek nga am jikko. Julli gi pour wan la ni ki la bind waroo koo fàtte, azaka ji pour wan na itam ki nga nekkal mu di doomu aadama ni yow waroo ko fàtte. Kon lii moo ñu taqaleeg lii, taqale ñoog lii. Waaw, boo xoolee koor ak yooyu yëpp ci lay dellu. Koor daf lay wax rek ne la ah, xiif dafa metti, te yow mi nga xamante ni woomal nga, lépp a ngi la wër, Yàlla ne la may ma 30 fan yoo xam ne bëccëg yi doo ci jëf, doo ci lekk, doo ci naan, doo ci jege sa soxna, pour wan la ne am na ñoo xam ne atum lëmm loolu mën na leen dal, du ñu am lu ñu añee, du ñu am lu ñu ndekki, guddi ba guddi la ñuy lekk. Pour yow mi nga xamante ni yaay borom alal di borom wërsëg, sa xol mën a xalaat ñooñu nga xamante ni ñoo dëkk ak yow wala ñuy doomu aadama ni yow, donte sori nañ la ci dëkk, nga nekk Arabie Saoudia, yëg ne kat Somalie gële xiifa nga fa, nga ne ah, jaadu na nag suñuy mbokki jullit lanu wala suñuy mbokki nit lanu, neen leen yónnee, ndax ñun Yàlla jox nañu ba ñu guujal. Waaw, su ko defee loolu mooy waral nit di dimbali dëkkandoom, xataa di dimbali sax dégg nga doomu aadama lu mu sori sori, donte réew ak réew la. Yooyu yëpp da nga koy daal di gis ci xikma bi tax Yàlla tëral koor. Mu mel ni aji màkk moom congrès la, ndax day wane rek ne alxayru kulluhu fi ittifaaq, yiw yëpp mu ngi ci dëppoo. Su jullit ñi àndoon nekk benn, am benn kilifa, at mu ne ñu daje màkk, mu taxaw di def xutba na ko yonent bi daan defee. Amaguñu chance boobu nag, xaw ma kañ leen koy am, waaye bu ñu ko Yàlla joxoon day dana baax lool. Waaw, l'islam bi yépp am benn kilifa, nga xam ne chia amul, sunnit amul, tasawuf amul, dara amul, lu dul rek benn kilifa muy yonent bi moo taxaw ngànk ñépp, ñépp déggal ko. Waaw, chaque aj mu taxaw ca Arafa daal di def xutbaam na ko yonent bi daan defe. Ah, kon de dana baax, ndax dana résoudre problème yu bari ci diine ji. Su ko defee yooyu yépp dafay daal di delluwaat rek ci suñu xayaat ijtimaaiya. Li koy defar mooy dund ñaareel bi. Dund ñetteel bi nag mooy gannaaw bi ñu deeyee ba ñu denc ñu ci bàmmeel yi. Foofu itam beneen dund ngi fi. Waaw, dund boobu nag la ñu tuddee alxayaat albarzaxiya. Waaw, foofu itam nit ki war na xam lan la fay def ak lu ko fay fekk. Am na ci ñoo xam ne saxal na nu mbugalu bàmmeel, am ñu ko weddi. Waaw, waaye nit daal dikk na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam romb ñaari bàmmeel ñu leen di mbugal, mu taxaw ne ñaar ñi de ñu ngi leen di mbugal, te kii rambaaja tax ñu koy mbugal, kële itam ñàkk ferlu ci bu sawee. Ferlu nag mooy dugg ci duus tuur ndox daa di setal sa bopp nag set gu rafet, waaye dugg ci douche rek génnaat, loolu dafay waral mbugalum bàmmeel. Waaw, bu dee góor la, taxawal nga tuur ndox ba pare, jël sa temps ba mu leer ne dara desatu ca, nga daa di koy ratt ratt bu rafet, daa di siw nag ba mu leer ne set nga, nga soog a génn jàpp. Waaye dugg ci douche bi noonu rek génn, nga xamante ni lu desoon ci raakoolu sa raakoolu awra dafay tuuruwaat ci sa biir silip wala mu tuuru ci sa biir tubéy. Loolu mën na tax nit ki julli 40 at, ndeke la muy julli dara baaxu ci. Bu jullee ba pare rek saw mi day wàcc, su ko defee mu foog ne julli na ci njàpp, fekk La desoon ci duus ba te xaaru ko fa, loolu moom moo indi tabaarakallahu julleem yooyu yépp yàqu. Loolu itam dafay waral mbugalu bàmmeel. Kon mbugalu bàmmeel am na. Dund boobu ñuy dund muy dund barsax, gannaaw bi ñu suulee dund nga fa. Ndax ku daan def lu baax daañu yaatal sa bàmmeel, say jëf ju baax di la wettili, nga toog di xaar ba keroog Yàlla di àtte jaam yi, ci xéewal rek ngay nekk. Ku daan def lu bon nag, sa jëf ju bon moo lay wettili, malaaka yu soxor di la fa duma, waaw, ñu lay sonal ci biir bàmmeel bi ba keroog ñuy dekki. Mooy dundu ñetteel bi. Dundu ñeenteel bi nag mooy lan? Baqauna fawqa saahira fi l mahshar. Bu ñu Yàlla dee àtte yowmal xiyaam, nga xam ne léegi dekki nanu, dekki nanu jóge ci bàmmeel yi, léegi raafal nanu bàmmeel yi, waaw, léegi nag ñu nga jëm ci ëttu àtte ba. Ah, Sëñ Tuubaa waxoon taalubeem ba, ba mu ñëwee ne ko dama bëgg kër. Mu ne ko kër? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ah, ndonga li ñorogoo de, xanaa xamuloo ne dëkkuñu woon fii, ñu nga dëkk ca alamul arwaax, dañoo xëy gental foofa, Yàlla dëkkal ñu ci suñuy ndiggu wayjur yu góor, ñu xëy gentalaat foofu. Gental mooy abandonné. Yàlla dëkkalaat ñu ci suñu biiru ndey, ñu xëy gental foofu. Yàlla dëkkalaat ñu fii ci àdduna bi, nga toog ma toog, nga ne maay sa sëriñ, ñuy waxtaan ñun ñaar, nga ne danga fee bëgg kër. Mu ne la waaw. Mu ne gis nga kër yi nga gental, gental nga alamul arwaax, gental sa ndiggu baay, gental sa biiru ndey. Fii nag nga bëgg kër nii, da nga xëy gental ko ak lu kër gi rafet rafet. Boo ko gentalee da nga dëkk kër gu ñuy wax bàmmeel. Bàmmeel boobu nag saa boo ko gentalee ci ngay am kër dëgg-dëgg, benn muy àjjana wala muy safara. Mu ne ko te ñaari kër yooyu rekk a jar a liggéeyal. Kon li ñu bëgg a waxtaane yépp, kàddu sëriñ bi tënk na ko, ndax wax na dund yi, nettali na ko taalibe yi. Kon dundu ñetteel bi mooy baqauna fi dundu ñetteel bi mooy baqauna fi batnil ard fi barzax ba'da dafn. Waaye al umru rabia mooy baqauna fawqa sahira fi l mahshar. Waaw, alquran mu ñu koy wax: wannaadiaati garqan wannaashitaati nashtan wassaabixaati sabxan fassaabiqaati sabqan falmudabbiraati amra yowma tarjufu rajifatu tatbacuha arradifa qulubun yowma idin waajifa absaaruha xaashica yaquluuna a inna la marduduuna fi lxaafira a ida kunna cidaman naxira qaalu tilka idan xaasira fa innama hiya zajratun waxida fa ida hum bissaahira. Mu ngoog. Kon nag ëtt boobu nga xam ne tey na mu yaatoo jégg na dayo, nga xam ne fa la ñu Yàlla dajale nit ñu njëkk ñaag ñu mujj ñaag ñépp, foofu la ñu daje, ñu tuddee ko as-saahira. Yàlla di ko junj ci suuratu naziat, nga xam ne ba Yàlla bindee Aadam ak li fi jaar, première guerre mondiale, li suuf wann ci nit ñi kenn xamul nu mu toll, deuxième guerre mondiale, li suuf wann ci nit kenn xamul nu mu toll, épidémie yi fi jaar, peste yi, dégg nga, yenn feebaru mbas yi nga xamante ni li ci dee ci nit kenn xamul nu mu toll, ba ci Ebola bu mujj bi li mu rey ci nit kenn xamul nu mu toll, lépp suufa ngi ko ëmb. Li ñëw suñu gannaaw Yàlla di ko bind ci ay nit, kenn xamul ñaata at leen fiy toogaat. Suñu demee ba lépp jeex, Yàlla dekkal jaam yu njëkk ñaak ñu mujj ñi ñépp taxaw ci saahira. Boobu mooy dundu ñeenteel bi. Foofu nag fa la tiit ma nekke, ndax daanaka mooy jéggim siraat. Foofu la tiit ma nekke, foofu la coono ba nekk, fa la jaaxle am, fa la ñuy fayantee bor yi, fa la ñuy fayantee àq yi. Waaw, suñu boroom mu ngi nettali Bu ñu dekkee rek ba jëm ca barab ba. Waaw, nee na ña daan jàpp njàpp mu sell di julli fajar ya, lu mu sedd sedd du leen tee jàpp, ñeme ndox lool te seen borom tax. Nee na seen cëru jàpp yooyu Yàlla daf koy def lampe projecteur mu leen di leeral, ndax bu ñu dekkee dafay lëndëm, lampe du am, ndax jant bi ida shamsu kuwirat wa ida nujumun kadarat, jant bi doon leeral, lampe ba burle na. Waaw, weer wi kenn waxatu ko, biddiw yi kenn waxatu ko, lëndëm ba jéggi dayo, kenn xamul fooy teg sa tànk. Malaaka yi pamti pamti nit ñi jiital leen. Waaw, su ko defee malaaka ma di wax ne hada yawmun nukur, bis bii day nee na bisu tiis la ak naqar, bis bu ñu sib la, ndax ci la ñépp jàqee. Yéeme na de. Muhtiina ila daa'i, su ko defee ñépp yommi yommi nag jëm ca baat boobu leen woo, te sañu ñoo bañ, kenn manqué wul rendez-vous boobu, kenn du manqué, amul laqatu, ñépp a ngi yommi yommi ci lëndëm goo xam ne jéggi na dayo. Ñan ñoo ca am leer? Ña daan jàpp, ña daan sujjootal Yàlla, daan ko jullil, ñoom dong ñoo ci am leer. Su ko defee ña nga xamante ni amuñu woon leer, ndax daawuñu nangoo jullil Yàlla, daawuñu ko nangoo topp, dañuy daldi daw di jege si ñooñu nga xam ne am nañu leer, te leer yaa nga jóge ci seen tànk ya ñu doon raxas, ak seen loxo ya ñu doon raxas, ak seen kanam ya ñu doon raxas ca njàpp ma ak sangu ma. Leer ga nag jéggi dayo lool, di leen leeralal ñuy dox ndox bu rafet, di xam fu ñuy teg seen tànk, booleeg péex mu neex di leen upp. Ñooña nga xamante ni amuñu woon leer ndax daawuñu julli, daw di jege si pour sàcc leer. Su ko defee suñ boroom nee na ñu ngay wax naan unzuruna naqtabis min nuurikum, xool leen ñu waaye ndax ñu mën a am ci seen leer yi. Ay fu ngeen jëlee seen leer yi? Malaaka yi daldi ñëw ne wamtaazul yawma ayyuhal mujrimuun, yéen saay-saay si puus leen ñu baax ñi, waru leen leen a jege. Ay ca waay daldi leen écarté, ber leen ñoom ñi nga xam ne daawuñu julli, daawuñu jàpp, ñu ber leen ñu nekk ci lëndëm ngay dox. Ñi nga xamante ni ñoo daan jaamu Yàlla yore leer yi, ñu ber leen ñu nekk ci leer gi di dox. Su ko defee ñële naa leen unzuruna naqtabis min nuurikum, jàkkaarloo leen ak ñun ngir ñu mën a am ci seen leer gi. Ñoom ñu ne pat rek ndax kersa, waaye malaaka yi ñoo leen tontul ne leen qiila irji'u waraakum faltamisu nuura, dellu leen waaye àdduna su ngeen bëggee leer ngeen wut ko fa. Ñii kat lii ñu am fii tey bañ ko dee wut, yéen a ngay nelaw, wala ngeen nekk ci football ba, wala ngeen nekk ci musique ba, wala ngeen nekk ci caaxaan ya. Ñoom nag ñu am fayda di ko wut ci coono, di ko wut ci jafe-jafe, ndax xamoon ne ne bis bi dana am. Kon nag irji'u waraakum faltamisu nuura, dellu leen àdduna ngeen wuti fa leer. Waraakum boobu àdduna nga koy fire. Nee na ñu dem ba mënatuñ ko muñ, nga gis ñu am ñuy daw di sàcc. Dégg nga, malaaka yi mujj nag jël ay barrière doxale ko seen digganteeg ñoom, barrière yu yéeme yoo xam ne bokkut ak barrière yi àdduna. Barrière yooyu espèce su climatiseur la yoo xam ne li féeteeg jullit ñi am leer mu nga sedd guy, la féeteeg yéeféer ya am lëndëm mu nga tàng jër. Léegi seen lëndëm nga tàngoor a ca dolleeku. Fa duriba baynahum bi suurin lahu baabun baatinuhu fihi rahma wa zaahiruhu min qibalihi al-adab. Alquran nee na malaaka yi teg barrière yi nag, nee na la féeteeg jullit ña sedd guy, la féeteeg yéeféer yi nag di mbugalu kese. Yunaadunahum, yéeféer yi nag commencé di woo jullit ñi naan leen alam nakum maakum, xanaa nekkuñu woon ak yéen di ay mbokk ci àdduna. Ey waay, ñoo bokk day benn geño, wala ñoo bokk nekk di tukulóor, wala ñoo bokk di séeréer, wala ñoo bokk di joolaa, Wala ñun ñëpp ay sénégalais leen woon, doon dund ci benn ëtt. Tey ngeen mën ñoo jàmboo nii. Waaw, yunaadunahum alam nakum maakum, xanaa bokkuñu woon benn réew? Ñii naan bokkuñu woon benn tarixa, ñii naan bokkuñu woon benn parti. Ah waaw, ndax bokk ak nit ki loola tax na ngeen yem ca? Am na ñoo xam ne dugg nañ ci daayira waaye turu dugg rek. Am na ñoo xam ne dugg nañ ci tarixa mais turu dugg rek. Waaw, su ko defee nag bokk ci mbir mi tey jëfe moo ëpp doole, ndax bis bële di ñëw ci la jëf di feeñe. Waaw, su ko defee ñu naan alam nakum maakum, qaalu, ñu tontu ñoom jullit ñi ne aha kay, balaa aha kay. Waaw, walakinakum, waaye yéen, fatantum anfusakum, da ngeen a masa fitnaal seen bopp, fitnaal seen bopp ci bëgg àdduna, di ko topp. Waaw, di ko topp, bëgg ko rek, fàtte Yàlla. Li Yàlla digle intéressé wu leen, doxu leen ci, waxu leen ci. Waaw, ñun ñi ko doon yittewoo sax, da ngeen ñu daan reetaan, di ñu sabote, foog ne ay nit ñu tardé lanu. Waaw, al yawma alladina amanu min al kufaari yadxakuun. Tey nag yéen a ñu doon reetaan démb ci àdduna, tey ñun ñoo leen di ree. Waaw, moo tax jullit ñi yedd leen ne leen qaalu bala walakin fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa garratkum al amani xatta jaa amrullahi wa garrakum billahi algaruur. Ay projet ki mébét rek ngeen nekkee woon àdduna, lu ne ngeen foog ne daa ngeen ko am, te dund ba ay fan rek lañ leen fa mayoon, fan yi di jeex te du ngeen ko yëg. Tey nag fan yi jeex na, ñëw ngeen, indiwu leen dara. Kon nag wa garrakum, war na leen, billaahi, ci Yàlla, alxururu, iblis. Tey iblis yàqal na leen, safara rek ngeen jëm. Bisu àtte boobu wax na nu ne léeg-léeg nga dégg ku naan la am nañu dugg àjjana. Àjjana kenn duggagu fa, ndax nit ki balaa dugg àjjana daañu peese ay jëfam ca balance ba, daañu seet ñamu yoreel àq ak ña ko ko yoreel. Moom ci boppam daañu ko dana wéet ak boroomam, wéetaay boo xam ne kenn du ko fekke, mook Yàlla kot. Sëriñ du fa nekk, wayjur du fa nekk, kenn du fa nekk. Yonent bi wax na ko, nee na bisa ngi ñëw, Yàlla ak jaam bi kot ñuy wéet. Loolu lépp ci saahira nag la amee. Su ko defee yonent bi nee na nga xool sa càmmoñ, doo gis lu dul safaraw jahannama ak na safara wa ñàngee ak na muy lakke. Nga xool sa ndeyjoor, safaraw jahannama ngay gis. Nga xool sa càmmoñ, safaraw jahannama. Nga xool sa kanam, safaraw jahannama. Nga xool sa ginnaaw, safaraw jahannama. Nga téen moo safaraw jahannama moo la tiim. Nga xool ci suuf, moom moo la féete suuf. Nee na booba nag jabar du fa nekk, doom du fa nekk, baay du fa nekk, sëriñ du fa nekk, yonent du fa nekk, yow kott ak Yàlla. Yàlla di wax ak yow ngay wuyu, mu lay laaj ngay tontu. Kenn seedewu leen lu dul safara, te safara bëggul lu dul rekk nga échoué ci say tontu ba mu mën laa lekk. Yonent bi ne bu boobaa nag ittaqu naara walaw bi shaqi tamra, na ngeen moytu nag safara, lu ngeen mën bu leen ca xeeb sax. Nee na xaru tàndarma bu ngeen dee moytoo def ci seen biir mu leen di jural safara. Léegi day waxuma la xaru tàndarma wu nit di dugal ci biiram di ca tiit, waaye léegi nit milliard lay lekk sàcc ko te du tiit. Boo xam ne xaru tàndarma rek mën na koo indil musiba bu rëy ëllëg yomal xiyaam, boo xam ne dugal nga ko ci sa biir te lewul, te lewul. Xaru tàndarma bu lewul mën nga ko dugal ci sa biir mu jural la safara. Léegi nag nit ñi foog ne liggéey alal ba am ko ñàkk fayda la, alal dañ koy lijjanti. Moo tax nga gis ñoo xam ne leer na ñi mënoon nañu tedd, dund ba tedd ba tabarakallah, waaye ñu xeeb loola, dugg ci ay mbir yoo xam ne waxuma la sax àllaaxira, mais fii indil na leen problème. Kon ci taxawaayu saahira boobu ci lañuy xool àq yi. Mbokk yi, nanu moytu àq. Jamono bii ñu nekk trian gi bari na, Ñii ngi triande ci visa, ñii di triande ci ay faux billets, ñii di triande ci ak cëriñ. Lañuy lekk ñu foog ne rees na, fekk safara lañuy lekk ci suñu biir. Gis nga ñooñu di def noonu mawqif boobu seen digganteeg seen boroom, buñ fa jógee rek safara moo leen di wan. Waaw, yonent bi nee na kon nag ittaqu naara walaw bi shaqi tamra, moytu leen a dugal ci seen biir lu leen di lakk, donte toll na ni xar-xaru tàndarma. Waaw, donte toll na ni xar-xaru tàndarma. Waaw, su ko defee itam noonu ngay xeebee lu baax looy def te mu mën laa jural itam yiw, ndax ittaqu naar wala bi shaqi tamra bokk na ci itam del saraxe, di saraxe, donte li ngay saraxe tuuti na ne xar-xaru tàndarma itam saraxe ko rek, ndax mën na laa dugal àjjana, lépp ci mbaaxu Yàlla. Waaye daal bële moo gën a mat, mooy moytoo dugal ci sa biir loo xam ne mën na la indil problème. Dafa mel ni maa ngi dégg sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin di ko nettali ci xar mu nga xam ne sëñ Babacar Sy moo ko yaroon ci këram. Ñu bëgg xar ma lool ndax na mu rafetee woon ak na mu miine woon waa kër gi. Waaye nag mu xëy bés rek fekk dugubu jàmbur mu lekk ko. Biñ ko waxee sëñ Babacar Sy mu ne ah, dootuma xajooteeg moom ci kër gi nag. Waaw, comme laal na yëfi jàmbur, laal na lu mu moomul, xajootuma ak moom ci kër gi. Ñu daal di koy rendi, mu saraxe yàpp wi, pare na ci, ndax rek li mu laal yëfi jàmbur. Waaw, ndax moom ragal na rek rey ko, lekk ko, lekkaale moom dugubu jàmbur joo xam ne xar mi moo ko sàcc ci biiram, mu ànd ak yàpp wa. Waaw, moo tax Sidi Hadji Malick Sy demoon na ba jamono mooy tëndiku dugal ci biiram lu xaraam, taxoon na mu am yu mu jéggal boppam. Waaw, sopp ko woon ngir rek am lu mu daw ci rek lu xaraam, lu lewul lu dugg ci biiram. Léegi nag ñun suñu yoon nekku ci, daanaka daal alal moom ki koy liggéey mu lew ko dof la, ki koy lijjanti nag koo koy nit, ki koy lijjanti nag mooy trian bi, mooy sàcc bi, mooy defarkatu faux billet bi, mooy jaaykatu drogue bi, mu ngoog. Waaw, su ko defee yooyu yëpp Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ëttu atte boobu wax nanu ne bu ñu ca taxawee Yàlla dana wàccee jant bi mu tàng jër ba nit ñi di ñaq, kenn ku ne la nga def ci bàkkaar da nga ñaq lu tol noona. Yenu na maanaa, ndax dama ne bi Yàlla bindee nit ñeeg léegi li fi jaar ci nit xajuñ ci àdduna bi. Kon nag fa leen Yàlla di def moom rek moo ko xam. Su ko defee barab boobu na muy xate, wax na noonu da nga gis ko teg tànkam, keneen teg ca tànkam, keneen teg ca tànkam, ba mu nekk tànk yu bari yoo xam ne pour mu rocci tànkam problème la. Waaw, pour mu rocci tànkam rek problème la. Su ko defee lu ñuy wax yaa maliku li yaqdi alayna rabbuk, yow Malik mi garde safara, waxal Yàlla mu àtte ñu nag, ndax taxawaay bi metti na. Waaw, lii sax day dee ko gën, bu ñu reyoon benn yoon sax ñu noppalu moo tane, ndax taxawaay bi metti na. Ñu ne nag saahira boobu at yañ fay def kenn xamul ñaata at la, ndax wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Benn bis boo xam ne 1000 at lay tombeel, ah, benn bis boo xam ne 1000 at lay tombeel. Kon buñ ne la yowmal xiyaam ñaari bisu atte la, kon kay 2000 at la. Te 2000 at bi yonent bi ñëweeg léegi ba fii may wax ak yéen dundaguñu ko. Kon tam nanu xam ne taxawaay yowmal xiyaam taxawaay bu yàgg la. Moo tax kenn duggagul àjjana, kenn duggagul safara, ndax balaa ñoo dugg àjjana daañu peese jëf yi. Bu ñu ko peesee ba pare daañu jéggi siraat. Siraat nag jéggi ba dafa xaw a doy waar. Wax na nu ne juróom-ñaari pont ngay jéggi. Boo demee ci Kifaayatu Raaxibiin Hajj Malik Si leeral na ko fa, juróom-ñaari pont ngay jéggi soog a mucc ci siraat. Pont bu njëkk bi mooy pont wu gëm Yàlla. Moo tax Laxdari di la wax ne awwalu ma yajibu ala al mukallafi tasxiixu imaanihi. Foofu lay junju këne nit ki balaa jéggi siraat daañu vérifier ndax gëmoon na Yàlla wala déet. Ak a jafe gëm Yàlla. Su ko defee bu sa ngëm wéree nag nga jéggi pont bu njëkk bi, te pont boobu moo gën a dangereux. Soo ko xasee jéggi rek am nga chance nag pour jàll yeneen yi ci des. Waaw, moo tax gëm Yàlla am solo. Yonent bi daan na ci ñaax jeunes yi. Waaw, am na xale boo xam ne ndeysaan daf ko lëng di ko jàngal tawxiid, naan ko ragalal Yàlla foo mën a ne. Waaw, ndax bu àdduna bi yépp daje woon pour lor la, duñ la mën a lor lu dul lor goo xam ne Yàlla bindoon na ko ci yow. Bu ñu àndoon itam bëgg laa jariñ, duñ la mën a jariñ lu dul njariñ loo xam ne Yàlla bindoon na ko ci yow. Mu ngoog, su ko defee loolu dana tax nga gëm Yàlla ca na ngay wutee, na ngay fàggoo. Gëm Yàlla itam ci ne Yàlla mooy jariñ, mooy lor. Su ko defee doo ragal lu dul Yàlla, doo jaamu ku dul Yàlla, doo gëm ku dul Yàlla, koy àndal itam Yàllaay tax. Day dema dema dem ba sa ngëm dafay daal di taxaw, dafay daal di rafet. Moo tax soo jéggee pont wu ngëm, ñaareelu pont ba mooy pont wu julli. Moo tax am na ñoo xam ne ci pont wu julli, bu ñu xoolee ne daawuñu julli wala dañ daan sàggane julli, foofu la ñuy duggee rek biir safara. Ndax wax ne ne wëñ gi tailleur bi di ñawee, léeg-léeg bu ci dee nas pusa, bën bënu pusa bi dana tuuti, wëñ gi tuuti ba day jafe ci moom pour mu nas. Waaw, wëñ gu tuutee noonu wala gu ko gën a tuuti, ñu def ko mu di wëñ gu dëgër goo xam ne dañ ko jaarale mu di ab pont, mu jéggi safara jëm àjjana, nga xam ne yoon wu sewee noonu la, nga xam ne booy teg sa tànk sax doo ko xaw a gis. Ba pare nag mu gën a rabax jaan ca na muy yëngoo. Lii tax nga am équilibre pour mën caa dox, mu ngi aju rek ci jëf ju baax ji nga nekkee woon ci kaw suuf. Su ko defee boo ci dee dox day mel ni tali bu yaatu. Waaye bu dee ki nga xamante ni nag moom lu bon la daan def, daawul julli, ngëm yàllam baaxul, kooku weñ gi dafay rabe buy teg tànkam rek, tabaarakallaahu, daanaka wëñ gi dagg wala mu moy mu daldi pëtax ci biir safara. Kon ku daawul julli na la leer ne ci deuxième pont bi ci ngay duggee ci biir safara, ndax daawoo julli. Ñetteelu pont bi mooy koor. Képp koo xam ne weeru koor mosoo koo woor wala danga ci daan tappale, yow ci troisième pont bi ci ngay duggee safara. Waaw. Ñeenteelu pont bi moom mooy azaka. Képp koo xam ne daawoo génne azaka, ci ñeenteelu pont bi ci ngay duggee safara. Kon ndeke nit ki daañu ko vérifier ci ngëm Yàlla, ndeke gëm na. Ñu vérifier ko ci julli, ndeke daan na julli. Ñu vérifier ko ci koor, ndeke daan na woor. Ñu vérifier ko ci azaka, ndeke daawul joxe azaka. Su ko defee foofu lay duggee. Buñ la vérifier nag ci azaka, nga nekkoon kuy joxe azaka, nga continuer, ñu vérifier la kon ci juróomeelu pont bi, te mooy aji màkk. Booba nag dañuy seet ndax mën nga ko wala mënuloo ko. Waaw, su fekkente ne nag wax dëgg Yàlla amoon nga yéene bi waaye mënuloo ko, su boobaa itam pont boobu dañ koy fat, nga daal di jàll facilement. Su fekkente ne nag mën nga ko te defuloo ko, ci foofu ngay duggee biir safara, wala iyaazu billah. Kon ku mën a aji Màkka te demuloo, na la leer ne boo dee jéggi siraat ci pont wu aj fa ngay duggee biir safara. Mooy juróomeel bi. Juróom benneel bi mooy al amru bil maaruf, mooy digle lu baax. Ñu ne kon nit ki mën na gëm Yàlla, di julli, di woor, di joxe azaka, aji màkk, Waaye ñu vérifier ko ndax daan na digle lu baax, fekk moom lu baax loolu daka daan def rek mu yem ci moom, waaye mosu koo digal kenn. Su boobaa moom itam ca pont boobu ci lay duggee safara. Ah, daan naa julli, daan naa kii, daa waaw, mbaax mi da nga koy yemale ci sa bopp. Waaye bu fekkoon jabar ji nga nekkal yaa ngi ko koy wax, doom yi nga ci jur yaa ngi leen koy wax, yaa ngi koy wax say dëkkandoo, di ko wax say mbokk. Waaw, boo leen gisee di leen fàttali lu baax pour ñu koy def, ah, su boobaa nga mën a mucc ci pont bi. Waaye yow da nga daan def lu baax rek mu yem ci yow. Moo tax Cheikh Tijaani radiallahu taala anhu di wax ne nit ki balaa dem jàkka nekk farata ci moom, mu taxaw waa këram ba noppi. Waaw, ci yar leen ci jaamu Yàlla ba nga xamante ni dana leen di jiite foofu julli. Waaw, ba ñu mokk ci julli, mu soog faa wuutal kenn moom di dem jàkka. Kon digle lu baax dafa bokk ci mbir mi. Juróom-ñaareelu point bi mooy tere lu bon. Su fekkee da nga naan digle lu baax rek waaye doo tere lu bon, comme ni mu amee léegi ci suñ jamono bi, kenn tereetu lu bon. Ah, su ma waxee nit ñi wax nangam ak nangam, nangam ak nangam, man daal lu wax lu baax li ma xam daal maa ngi leen koy wax, waaye nag nit di ko tere lu bon la mu nekk, kooku moom damay bañ ku ma yeb wala damay bañ leneen. Ñu ne ah, am na pont bu lay xaar yowmal xiyaam. Kon jullit bu nekk sa responsabilité la ngay tere lu bon. Waaw, su fekkee nit ñi dañoo jóg te naan sàngara, fexeel ba loo xam ci aaya ak xadis buy wax ci naan sàngara nga wax ko. Su fekkee sa autorité, sa sañ-sañ ak sa kilifteef dafa yegg ci fexe ba magasin buy jaay sàngara wala télévision bu koy publicité àgg na ci nga tëj magasin ba, arrêté ñay def publicité ba ci télévision bi, wala tabarakallahu bu dee bitig la bu ñuy jaay ñu tëj ko, bu dee baar la bu ñu tujj ci koñ ñu ci sa autorité, moo xam maire nga wala leneen nga wala député nga sax, nga dem ci assemblée kaas ba ñu dindi loolu. Su boobaa mën nañu wax ne yow kat pont bi danga ci mën a jàll. Lu tax nga mën cee jàll? Ndax tere nga lu bon. Waaye mbokk yi, xool leen suñu média bi tey, suñu mbokk ustaas yi ñu ci bare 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 télé yi ñuy liggéeyee di fa waaraatee lu bon lañ fay def, ñemewuñ ko wax, kenn waxu ko ci, ndax foog nañ ne buñ ko waxee ñu dàq leen. Ah, foog nañ ne buñ ko waxee ñu dàq leen. Su ko defee ñoom ñu ne pat, ñooñu itam dañuy dugg ci tere lu bon. Su ko defee nag bul tudd ayib ba ca biti di bàyyi bi nekk ci sa wet. Mbokk yi, jamono bii secteur boo laal dafa feebar, waaye dafa am secteur boo xam ne li ñuy wax ne la darra wala diraara. Boo gisee cigarette bon, mooy ki koy tux day lor boppam di lor keneen. Média bi noonu la mel. Média bi léegi day lor ka ca ne di loraale société bi, dafay lor bu baax, surtout nag programme yi nga xamante ni suñu doom yi dañ koy faral di seetaan te dara dëppoowu ceeg tabarakallahu suñu aada, dara dëppoowu ceeg suñu diine, te ci waxi nag ci jëfin kilifa yi war nañ cee taxaw, war nañ cee wax. Rawatina nag caaxaankat yi nga xamante ni sax dañuy defal promotion yenn kilifa yi, di tudd seeni tur yu bari lu bari, mel ni ku leen di defal promotion. Loolu itam wax dëgg Yàlla jaaduwul. Te am na ci émission yoo xam ne li lay wan ne baaxul, li la koy wan mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne feebar dana am, muy épidémie buy faagaagal. Yonent bi annoncé ko, Ne daw leen ñàkku ji gaaw, ndax bu ñëwee mën leen a bañ a gaañ. Ku ñàkkuwul nag, su feebar bi ñëwee mën na la gaañ. Daw leen ñàkku ji. Ñu foog ne jàngoroy yaram lay wax, fekk jàngoroy jikko lay wax. Mu ne dabba ilaykum daaul umami qablakum alxasadu walbagda. Mu ne daw leen gaaw ngeen ñàkku ji ñàkkuy jikko, vacciner seen jikko pour mu bañ a yàqu, ndax am na jàngoro juy dukkat di ñëw, te mooy jàngoro mbañeel ak kañaan. Mbokk yi, lislaam bi fu ne nii ustaas yee ko yor, ak lu ñu doye di doye di, ak lu ñu tilim tilim tilim, ñoo ko yor. Ustaas yi ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo ci jàkka yi, ci daayira yi, ci rajo yi, ci télévision yi, ci fépp ñu ngi bay seen waar lu ëpp sax li ko sëriñ si di bay. Ñu ngi def jihaad bu am solo di ubbee nit ñi, ak lu ñu doye di doye di, waaw, ak li seen maqaama di tuuti tuuti. Tey sëñ Babacar Sy nee na àll bu ne la fa ñuul moo fa dib ñag. Kon nag bu lislaam demee ba kër gu ne, moo xam njaayeen la wala saween wala dégg nga njóobeen wala faaleen, dégg nga, wala siyeen wala tabarkallaaw taaleen, su fekkente ni foofa kenn ku ne am na njaboot gu fa Yàlla génnee, donte sax seeni maam ay ceddo lañu woon, waaye saytu nañu diine, jàng ko ba toog ci rajo di ko wax, ñooña lislaam lan fa taxawal. Ñooña nag saa bu ñu leen commencé di leen doyadal, di leen tuutal, na leen leer ne lislaam ñu ngi koy doyadal, ñu ngi koy tuutal. Bu ngeen déggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne fu ngeen fekk kuy tuutal boroom xam-xam, na ngeen ko joxoñ, xam ne ab naafeq la, ndax boroom xam-xam ku ko tuutal, tuutal nga diine. Waaw, tuutal nga diine. Dañ ne ñett kenn du leen tuutal. Kenn du tuutal ku Yàlla jox pouvoir, mu di boroom réew, mu di almalik, buur, ndax tuutal ba mën na indi insécurité ci dëkk, te bu boobaa kenn ku ne sa bakkan mu ngi ci xottu nen. Moo tax pouvoir bi Yàlla jox buur, nañ ko ko jox, ndax mu ngi koy fal. Moo tax suñ problème mu weer wi, bu fekkonte ne dañ ko jox nguur, nga xam ne moo naan moo koy yoral boppam, su boobaa sax mu tane. Waaye bañ ko nangoo ci loxoom nag, ci la ñu ami problème. Moo tax buur da nga koy jox li ko Yàlla jox. Bi ci topp mooy mag borom bi jaaw, ku ko toroxal naa feq nga, mais ku toroxal borom xam-xam itam naa feq nga. Na leen leer ne bu ñu téewoon suñu sëriñ sii di leen saboote ci média bi, ci télévision yi, di leen tuutal, muy sëriñ si ñu gën a fonk tey, këru diine yi fi gën a mag, bu ñu jëloon seeni kilifa di leen tuutal, na leen leer ne lislaam la ñuy tuutal. Te kilifa yooyu tey jii, al ulama warathatul anbiyaa yi, ñi leen fi remplacé ak fu ñu mën a juddoo ak fu ñu mën a bokk, ñooñu ñooy njabootu mag ñooñu le, te ñooñu ñoo nekk ci rajo yi di wax. Ñooñu itam ku leen tiit tuutal lislaam bi nga tuutal, te ku leen tuutal na feq nga. Amma nag ab ustaas, ndax dañ koo sant muy dugg ci vie privée jàmbur, di ko luñuti, di ko xool, loolu dafa xaraam. Sant ñu ko benn ustaas. Li ñu sant ustaas yi mooy Yàlla jox pouvoir, mu di boroom réew, mu di almalik, buur, ndax tuutal ba mën na indi insécurité ci dëkk, te bu boobaa kenn ku ne sa bakkan mu ngi ci xottu nen. Moo tax pouvoir bi Yàlla jox buur, nañ ko ko jox, ndax moo koy fal. Moo tax suñ problème mu weer wi, bu fekkonte ne dañ ko jox nguur, nga xam ne moo naan moo koy yoral boppam, su boobaa sax mu tane. Waaye bañ ko nangoo ci loxoom nag, ci la ñu ami problème. Moo tax buur da nga koy jox li ko Yàlla jox. Bi ci topp mooy mag borom bi jaaw, ku ko toroxal naa feq nga, mais ku toroxal borom xam-xam itam naa feq nga.
Na leen leer ne bu ñu téewoon suñu sëriñ sii di leen saboote ci média bi, ci télévision yi, di leen tuutal, muy sëriñ si ñu gën a fonk tey, këru diine yi fi gën a mag, bu ñu jëloon seeni kilifa di leen tuutal, na leen leer ne lislaam la ñuy tuutal. Te kilifa yooyu tey jii, al ulama warathatul anbiyaa yi, ñi leen fi remplacé ak fu ñu mën a juddoo ak fu ñu mën a bokk, ñooñu ñooy njabootu mag ñooñu le, te ñooñu ñoo nekk ci rajo yi di wax. Ñooñu itam ku leen tiit tuutal lislaam bi nga tuutal, te ku leen tuutal na feq nga. Amma nag ab ustaas, ndax dañ koo sant muy dugg ci vie privée jàmbur, di ko luñuti, di ko xool, loolu dafa xaraam. Sant ñu ko benn ustaas. Li ñu sant ustaas yi mooy nanu wax Yàlla nee na, yonent bi nee na, te dandu, ndax gënuñu kenn. Koo joxoñ ne ko dangaa bon, joxoñ nga sa bopp ñetti yoon. Lisaanul xaal ne la yaa ko gën a bon. Kon kenn gënul kenn. Waaye nag nit am na droit ne ah, diw kat émission ba mu def, wax dëgg Yàlla, la mu wax ak na mu firee aaya ba, Yàlla waxewu ko noonu. Wala kat diw sàngam mii kat émission bii muy def mu ngi ciy saboté l'islam, te l'islam kenn du ko saboté. L'islam kenn du ko saboté, ndax diine dëgg la. Yonent bi sax bu daan kaf, kafam ci dëgg la koy teg. Kon tabaarakallaahu, nanu xormaal diine ji, xormaal boroom xam-xam yi. Te liy wéral xorma gi nag di wane ne ay jullit lañu mooy ñu commencé ko ci ñi gën a ndaw yéeg ba ci ñi gën a mag. Waaye fu mu ne nii ñu ngi commencé doyadal ustaas yi, di leen tabaarakallaahu, donte sax léeg-léeg doom boroom xam-xam bi jëfandikoo noo xamante ni xëy na waru ko woon a jëfandikoo. Buñ ko dee critiquer, nañ ko critiquer ca na mu gën a rafete, na mu gën a yaroo, na mu gën a tabaarakallaahu yiwe. Ndax suñu mbokk ahlul kitaab sax, alquran daf ñu digal ci ñuy wax ak ñoom ci yar ak teggin, wa jaadilhum billati hiya ahsan. Wante nanu leer ne ñun ustaas yi ñu ci bari ci ñun wàcc nañu yoon wi, waaraatee tuñu te Yàlla tax. Waaw, ñaari rek leen ci wut, daraja ak dërëm. Nan ko moytu, nanu moytu daraja ji ak dërëm ji, parce que la muy yàq dafa bari. Di digle nag lu baax te jiitu ca, di tere lu bon te jiitu ca, suñu kemtalaay kàttan. Di yërëm nit ñi itam, ndax Serigne Cheikh dafay wax ni jub dafa jafe, jub xocc dafa jafe, jubadi dafa yomb trop, waaye jub dafa jafe. Mu ne moo tax boo ñett ñettee ba jub, boo gisee ku jubadi da nga koy yërëm, waaye doo ko xas. Waaye nag nan ñu fi bàyyil suñu boroomi xam-xam, donte ay ustaas len, xormaal leen. Nanu leen, nanu ormaal ustaas yi, nanu ormaal weeru koor wi, nanu ormaal diine ji, te bañ di ko kafe. Lislaam mosul bëgg ñuy kafe diine, di ko mokke, di ko sabote. Waaw, Yàlla sax nee na bu benn nit di mokke moromam dafa xaram. Moo tax donte ay culture la yoo xam ne Occident moo ñu ko indil, mu aju rek ci al ghazwul fikri wala al ghazwul thaqafi, bu mu ci mënti doon, yooyu annoncé woon nanu mbon googu ne mbalit la moo xam ne Occident danañu ko indil te baaxul ci ñun. Waaw, baaxul ci ñun, dugg na nag ba ci suñu biiri kër, mënatuñ ci dara, ndax mënatoo tibb paan bi di génne te jàppale wuñ la ci. Kon ñi yor télévision yi nanu xoolaat seeni programme, nanu xoolaat seeni programme, surtout ci weeru koor wi. Am na ci waxin yoo xam ne ci diggante doom ak waajur sax jekkul. Te am na benn chaîne boo xamante ni la mu génn, waa ji ne ah, njiit laay lii moom laa jëndal sama yaay, kooku xormaalul yaayam. Njiit laay lii moom laa jëndal sama yaay, kooku xormaalul yaayam. Ah, waxin boo xamante ni da nga wane ne yow da nga dotam, waaye wax bi avant nga koy traduire, ki ko dégg moom saaga la ko déggee, loolu itam rafetul. Te yooyu itam buñ ko dee xeeb, day dem a dem a dem ba dafay jur lu rëy, te fii ci réew mi la xewe. Loolu itam dañuy ñaan rek bu ñu ci mënee dimbali baax na, ndax télévision yi moom la suñu njaboot gi am, suñu jabar yi ak suñu doom yi.
Waaw, su ko defee nag mën nañ cee defaroo, mën nañ cee yàqoo. Te nag defar moo gën yàq. Dañuy wax rek ci làmmiñu defar, ndax ñun ñi ko yor ñépp tabarakallahu, yaakaar nañ ne ay jullit lañu, ndax jullit ñu jur, te itam dëggal nañu lislaam te ñu ngi ciy ñett ñetti. Kon bu ko defee kon juróom-ñaari pont yooyu ma fi tudd, bu ci nekk Yàlla daf koy vérifier. Pont bu njëkk bi mooy pont wu gëm Yàlla, bu ñaareel bi mooy pont wu julli, bu ñetteel bi mooy pont wu azaka, koor, bu ñeenteel bi pont wu azaka, bu juróomeel bi pont wu aji mag, juróom benneel bi mooy wax lu baax di ko digle, juróom ñaareel bi mooy tere lu bon. Tere lu bon, lu bon dañ koy tere. Moo tax yonent bi wax ne ñettay tere. Ki am autorité, nga xamante ni dafa mel ni Macky Sall, am doole, kooku ci pouvoir lam lay waxe lii bëggatuma koo gis. Wala ki moom télé bi, kooku ci pouvoir am lay waxe, ndax danaan lii kat bëgguma sama télé di ko génnee, bëgguma sama rajo di ko wax. Kooku pouvoir am la, moo moom. Moo tax man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi. Al yadu mooy al quwwa. Waaw, al quwwa mooy ci sa pouvoir. Am na ñoo xam ne nag tey jii lu ñu bëgg a daggal ca fa ñu ne mu dagg, moo xam borom réew mi la, moo xam maire bi la, moo xam tabarakallahu directeur bi la, moo xam ki moom kër gi la. Kooku ci autorité am lay tere. L'islam wax na ko nay tere lu bon. Ki ci des mooy ki nga xamante ni journaliste la wala ab ustaas la, kooku ci làmmiñam lay tere. Fa in lam yastati fa bi lisaanihi. Su ko defee kooku même bu amul rajo bu mu waxee itam nay wax ci mbedd, waaw, nay wax ci daayira yi, di wax feneen, di wax feneen, li xewkat nangam ak nangam, ñu ngi tabarkalla nangam ak nangam, nangam ak nangam. Lu bari mën naa defaru ci làmmiñ yi, lu bari mën naa defaroo ci autorité yi. Bi ko ñetteel nag mooy ki nga xam ne moom amul doole, ndax amul autorité, amul làmmiñ wu mu waxee, ndax xam-xam nekku fa tabaarakallaahu, wala boog amul daal fu mu mën a waxe te amul autorité bu mu teree. Kooku lañu ko sant mooy na ko mettit lu ci xolam. Fa in lam yastati fa bi qalbihi wa dalika adaafu l iman. Wante imagineel tey boroom kër gi nga xam ne tey moom mënta tere ci làmmiñam, mënta tere ci autorité am, waaye mu ngi toog ak i doomam seetaan ci télé bi loo xamante ni jaaduwul. Masalan mu ne fayal ma télé bi, ñu fay télé bi. Wala boog mënta wax fayal ma télé bi ndax dëkkul ca kër ga, moomul télé bi, waaye mu ngi naan ah waay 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 ay waay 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 lii daal, ah lii daal man duma ko seetaan, métti lu ah waay waay lii daal kenn waru koy def, waay nangam ak nangam, di ko jàmbat, waaye ñi ñoo bon, waay waay lii nangam ak nangam. Jàmbat boobu mu koy jàmbat ci xolam sax, su fekkee am na keneen ku nekk ci moom, ku nekk ci wetam, ku bokk ak moom même gis-gis, bu yàggee daañ fa am mbooloo mu ndaw moo xamante ni daañu dimbalante alal birri wa taqwa. Te loolu lislaam daf koy soxla. Ah man de démb xam naa damaa mënul ci réew mi dara rek, aw ma benn autorité, waaye li ma gis neexuma. Ah bu ko ñëpp dee jàmbat, bu yàggee ah tawat bi dana yegg ci kilifa yi, su ko defee yu bari ñu dindi ko. Moo tax ma ne film yi ñu tubaab yi indil, film la yoo xamante ni dara baaxu ci. Ñu yaakaaroon suñu doomi réew mi, suñu doomi réew mi itam yi ñuy indi daanaka dara baaxu ci. Waaw, su ko defee nag kon comme li nga indi baaxul, boo ca tofalee ay saaga, tofal ca wax yu ñaaw, tofal ca saboté diine, saboté l'islam, loolu moom wax dëgg Yàlla dafay ëpp. Te nag li ñuy wax rek, comme bu ëllëgee ku ne la Yàlla taxawal wéet ak yow di wax ak yow, na nga fexe ba jël say responsabilité ci diine, maye sa dëgg gannaaw nag lu ñu wax baax na, te waxal te Yàlla tax. Kon juróom-ñaari ponk kii yaa ngoog, pont yaa ngoog, yoo xam ne boo ko xasee jàll nag léegi àjjana ngay dugg direct. Ñi nga xamante ni jàlluñu ko nag ñu nga ci biir safara. Waaye ñaari question taxaw na. Question bu njëkk bi dañu laaj ñi dugg safara ne leen ndax safara tàng na, ndax safara metti na? Ñu ne safara mettiwul. Ñu ne leen lu tax safara mettiwul? Ñu ne ah ñun kat dañoo séen àjjana, gis xéewal yi fa nekk, Gis teraanga ya fa nekk, gis la fa Yàlla bind ci xeetu taaraki bànneex, suñu xel nekk fa ci bi ñuy jéggi. Ñu jéggi pont wu ngëm Yàlla, jéggi pont wu julli, di jéggi, waaye avant ñuy yegg ca àjjana ja, ndax foogoon nañ ne jege nañ ko ba yegg dong ca des, ndeke daal bi ñu jéggee pont yooyu yépp ba jéggi bu aj ci digle lu baax ak tere lu bon, foofu daal lañu échoué, ci lañu duggee biir safara. Waaye ñun de yëguñu metti waayu safara. Xam nga lu ñu metti? Li safara di ñàng ñàng, li muy metti metti, li muy tàng tàng, yëguñu tàngoor wi. Naqar bi rey suñu xol mooy bànneex yi ñu séen àjjana te jotuñu ca. Looloo ñu naqari, loolu mooy suñu naqar piir, ndax yaakaar bu tas la. Ñun foogoon nañ ne rek, dégg nga, gisuñu lu gën a metti lakku safara, mais ndeke li gën a metti lakku safara mooy gis àjjana te mosuloo ca. Ñu ne waaw, yéen waa àjjana nag luy seen mettit? Ñu ne ñun de luy seen bànneex, ndax yéen seen xel fu ne nii bànneex rekk ci nekk, ndax mettit dëddu na leen, dootu leen amati lu leen metti. Doom dootu leen tegati naqar, jabar dootu leen tegati naqar, dëkkandoo dootu leen tegati naqar, jeex na, dootu leen feebar, dootu leen joxe ti dépense, lépp ngi fi, lépp loo bëgg rek mu ñëw. Tey nag ana lan moo gën a nekk bànneex ci yéen? Ñu ne àjjana ak li fi nekk yépp gisuñu ko comme bànneex. Ñun daal li ñu gis comme bànneex mooy mucc gi ñu mucc ci safara. Mu ne ndax jaan yu rëy ya fa nekk, jiit yu rëy ya fa nekk, xeetu dëtt yu bon ya ñuy naan, kaaw yi, malaaka yu ñàng ya fa nekk, ak ni ñuy seeni nit ñi, ak ni leen di dóore, ñii ñu ngi leen di jami paaka yoo xam ne dañ ko tàngal ba mu ñaw, ba mu xonq, ah, ñii ñu ngay bëtt seen bët ya, ñii ñu ngi leen di torturer. Mettiwaay boobu moo ñu tiitaloon, moo tax bi ñu muccee ba dugg àjjana, ñun gisuñu neexaayu àjjana. Ñun li neex ci ñun mooy mucc gi ñu mucc ci safara. Mbokk yi, suñu demee ba waa àjjana mucc ci safara dàqal leen lañuy mos ci àjjana, waa safara ñoom itam nee neen la leen metti mooy yaakaar bu tas bi ñu am, ndax foogoon nen ne rek xéewal yi ñuy séen àjjana daañ ca yegg, far ñu dugg biir safara. Kon liggéeyal àjjana, ku la ko bëgg a yombalal nax na la. Àjjana ngëm Yàlla koy may, julli, woor, joxe azaka, aji màkk, di digle lu baax tey tere lu bon. Kon dund boobu mooy dund ñeenteel bi, al umru rabi, mooy baqauna fawqa saahira fi l mahshar. Dana yàgg nag, dana yàgg. Bu dee 2 fan la, na la leer ne 2000 at la. Bu dee 3 fan la, 3000 at la. Bu dee 4 fan la, 4000 at la. Ndax benn fan ca Yàlla mooy tolleeg suñu 1000 at. Nee na dund juróomeel bi nag mooy baqauna sarmadi al abadi fil janna aw naar. Dund juróomeel bi nag mooy ñu dugg safara wala ñu dugg àjjana. Te dugg bu ci nekk nag abadi la, sarmadi la, maanaam dugg boo fa dul jógati. Yaa ngi àjjana, dootoo fi jógati. Naqar dëddu na la abadan, dootoo ko amati. Coono dëddu na la, dootoo ko amati. Yaa ngi safara, bànneex dëddu na la, dootoo ko amati. Waaw, kontante dëddu na la, dootoo ko amati. Mer rek, mbugal rek, jooy rek, naqar rek ba ilal abad. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon juróomi maratib yaa ngi noonu. Moo tax suñu boroom ne: wa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi aishatin radiya, wa amma man xafat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Kon mbokk yi, ñu xam ne Yàlla dafa am lu tax mu bind doomu aadama. Fal insaan mafturun ala al ubudiyati, la yumkinu an yantaliqa min mabdaihi saxiix Fa yaqul ana rabbukum al a'la kama qaala Firawn allain, wa lidalika taraahu ka annahu yashukku fi ilahiyatihi aw fi uluhiyatihi, wa yaqul ya Haamaan ibni li sarxan la'alli ablugha al asbaab asbaab alsamawat fa attalica ila ilahi Muusa wa inni la adunnuhu min alkaadibin wa inni la adunnuhu kaadiba. Ñu ne doomu aadama Yàlla daf ko mooñ, daf ko bind ci mu jaamu ko. Lu mu fi mën a def lu dul jaamu Yàlla yàq na ko. Jaamu Yàlla nag ku ko dégg day foog ne mooy sëgg ka siggi. Déedéet, ki xëye këram dem atelier am liggéeyi ci jaamu Yàlla la nekk, ki dem toolam bay ci jaamu Yàlla la nekk, ki xëy yóbbu jarak hôpital taxawu ko ba mu faju mu delloosi ko ci kër gi ci jaamu Yàlla la nekk, ki xëy bale mbedd mi ci jaamu Yàlla la nekk. Waaye bu ci nekk day ànd ak yéene. Fas yéene naa lu ma def ci sama dund rekk jaamu Yàlla la. Ndax dañ ne ñett perte ngay amu ci suuf, boo ko jëndee lu mu gën a yàgg njëgg di gën a yokk, sëy boo ci amee doom perte loo, diine soo ci xasee dugg loo def rek am ca tiyaaba, boo dee lekk ñu bindal la tiyaaba, boo dee nelaw ñu bindal la tiyaaba, boo waxee kàddu gu yiw ñu bindal la ca tiyaaba, bu la nit waxee soxla amuloo nga amoon yéene fajal ko ko nga delloo ko ci delloo bu yiw am ca tiyaaba. Kon tiyaaba yi bari na, ndax doomu adama dañ ko bind ci jaamu Yàlla, rawatina nag taklifaat yi Yàlla joxe, julli, woor, joxe azaka, nga respecté yooyu boole ceeg yu ndaw ndawaan yooyu, yooyu yëpp dafay yokk sa yiw. Moo tax doomu adama dundam yëpp jaamu Yàlla. Moo tax doomu adama principe boobu ko Yàlla bindee te mooy mu jaamu ko, moo tax munu caa génn. Bu ca génnee rek dafay jaaxal nit ñi. Dañ ne lu juddoo ci tàgg bu naawul jaaxali mbokkam, waaye doomu aadama bu jaamuwul Yàlla rek jaaxali mbokkam. Moo tax ngay gis ku mel ni Firawna, Firawna al-la'iin, kàccoor bu bon boobu, ba mu toogee ba mu neex ko mu ne ana rabbukumul aala, maa Yàlla ji gën a mag. Dafa jékki-jékki mel ni am na lu wax ak moom te mooy boppam, mu mel ni dafay sikki sàkk ci ne waaw moom Yàlla la wala du Yàlla. Sikki sàkkewul, kooku dafa am yaqiin ci ne du Yàlla, day fen. Waaw, ndax ba mu wooyee Haamaan ne ko tabaxal ma benn château ma séentu Yàllay Muusaa ji ndax wax na dëgg wala waxul dëgg, te foog naa ne sax day fen. Foog naa ne yow kay boo nee foog naa ne kay, yow bu fekkee sax Yàlla dëgg la kay defal ni Yàlla wax rek. Yàlla moom nee na laa ilaha illa Allah, benn Yàlla amul bu dul man. Kooku sëpp na ba xam ne moom dong moo fi nekk. Kon bu fekkoon ne Firawna dong nga fi nekk, kon du am sikk ci ne Muusa am na beneen Yàlla wala déet, ndax Yàlla moom mosul am sikk. Waaw, moom mosul am sikk. Li tax amul sikk mooy moom yaqiinan xam na ne mooy Yàlla. Moo tax mu indi rek qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, walam yakun lahu kufuwan ahad. Shakk amu ci. Kon Firawna ba mu amee shakk rek ca la uluhiyaam daanu, ci la xamee ne moom ndeke du Yàlla. Ñu ne lu tax itam Firawna ne neen ko tabaxal château pour mu xool yàllay Muusaa ji ci kaw. Waaw, kon Yàlla ci kaw la féete. Lu tax seetul Yàlla ci suuf? Lu tax seetul Yàlla ci suuf? Yonent bi nee na bi may dem ci kaw pour seeti Yàlla, am nañu Yàlla jox rendez-vous ci suuf. Kon li Cheikhu Tijani wax moo fi nekk, Yàlla daal mu ngi fépp ak jëmmam. Am na ñu wax ne ak xam-xamam, déedéet, ak jëmmam. Foo mën a toog Yàlla nga fa ak jëmmam.
Waaw, waaye nag nam fa nekkee moom moo ko xam. Ndax ku réere sa bopp, ku réere sa bopp, soo bëggee génn sa bopp dugg ci coono, te nit xamul boppam. Waaw, li nga lekk fa mu jaar, na muy reesee, tabarkàlla, la war a dem ci sa yaram, la cay génn, yooyu yépp dégg nga xamuloo ko. Waaw, ndox mi nga naan fa nga jaar ba lii nga saw ko li daanaka xamuloo ko. Waaw, lii gis ci yow xamuloo ko. Daanaka nit ki li mu réere ci boppam, ndax bis bu ne nit a ngi jàng boppam, bis bu ne nit a ngi jàng boppam. Am na ñoo xam ne ñu ngi def seen taxasus ci bët, am ñoo xam ne seen taxasus ñu ngi ko def ci nopp, am na ñoo xam ne seen taxasus ñu ngi ko def ci yax. Waaw, ñooy opérer yax, ñooy dem ci yax. Yooyu yëpp bañ nañ ko ba kenn ku ne dañ naan la jàngi léppi doomu aadama problème la, na ñuy jàngi li te ñooy ñëpp ci zahir bi rek la ñu jàng. Kon nag xam Yàlla jafe na. Kon nag jàppal ne daal Yàlla moom mi la bind mu ngi fépp ak jëmmam, nam fa nekkee nag moom moo ko xam, xel yeggu fa. Kooku mu ngi ca wara at-tawril xijaab. Moo tax kon ñu ne doomu aadama, al insaan muallafun min thalathati anasir. Doomu aadama ci ñetti élément la ko Yàlla bindee. Bu njëkk bi moo di al aqlu, bu ñaareel bi di moo di al ruux, bu ñetteel bi moo di al badan. Xel, ruux ak yaram, maanaam xel ak esprit ak yaram. Ñu ne xel alladi sharafa bi ala sairi alxayawaanaat, ci xel la ko Yàlla joxe taraanga gu mu yilifee mbooleem rab yi mu bokkal dënd bi. Ci xel la nekkee seen sang. Waaw, ñu ne ruux nag, ñu ne allati hiya nafxatun gaybiyatun min amrillah. Ruux nag moom mënuñ cee xabaabal, mënuñ cee wax, waaye daal mën nañu wax ne mbiru kumpa la loo xam ne mu ngi jóge ci Yàlla. Waaw, ñu ne waaw yaram nag, ñu ne albadanu huwa min at-turab, yaram moom ci suuf la jóge, ni ñu ko Yàlla jàngale, yaram ci suuf la jóge. Kon yooyu boo ko dee xool, benn bu ci nekk dafa am fu muy taxaw ci yi nga xamante ni suñu boroom digal nañu ko. Ndax boo dee xool tey liimaan ngay wax, liimaan wala boog lislaam ngay wax, liimaan ak lixsaan, lu ñett yooyu ngay wax. Waaw, ñu ne kon ni doomu aadama séddalikoo ci ñetti élément, noonu la diine séddalikoo ci ñetti élément. Ad-diin ala hadihi al anasir al thalatha, ndax moo di al islaamu wal imaanu wal ixsaan. Ñu ne waaw, al islaamu li maslahati al badan, l'islam dafa ñëw pour intérêt yaram. Liimaan ñëw li maslahati al aql, pour intermédiaire, pour dégg nga, pour yéwénal xel. Lixsaan ñëw li maslahati ruux, pour intérêt esprit mu di ruux. Wa qad bayyanahu nabi sallallahu alayhi wa sallam bi qawlihi huwa jibrilu ataakum yuallimukum diinakum. Moo tax yonent bi jàngal ñu ne keroog bi Seydina Omar dee nettali xadis bi, dafa wax ne dañu toog, baynama nahnu julusun inda rasulillah, mu ne benn bis rek toogoon nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn bis am benn waay bu ñëw, miinuñu ko ci Màkk, waaye yére ya mu sol mu nga weex tàll, kawar ga ñuul kukk, mu di jeune bu rafet. Mu ñëw fekk yonent bi toog, mu sësale ay óomam ak óomu yonent bi. Nee na jël loxoom teg ko ci pooju yonent bi, commencé di ko laaj. Lu mu ko doon laaj? Dafa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: Ne ko lan mooy lislaam, laaj na ko itam lan mooy liimaan, laaj ko lan mooy lixsaan. Yonent Seydina Jibril, yonent bi tontu na ko ci yépp. Ba mu agsee nag laaj ko ci mbiru kañ la àdduna di tukki, daf ne ki ñu ko laaj gënu koo xam ki ko ko laaj. Kon ñett yi ñu fi tudd, xadis ñëw na dëggal ne diine ci ñeenti ponk yi la taxaw, muy lislaam ak liimaan ak lixsaan. Su ko defee lislaam soo ko xasee am, say cër moo koy jëfe. Moo tax nit bu dee julli julli yu bari, ñu ne moom day am na lislaam, nit ku lislaame la, ndax gis nañ ko muy dem jàkk, gis nañ ko muy woor, gis nañ ko muy julli. Liimaan nag dafa laal ci xel. Waaw, wa xukmuna al aqli qadiyatun bila waqfin, wa xukmuna al aqli. Waaw, xam nu ko Laxdari Ibnu Ashir waxatee. Waaw, qadiyatun bila waqfin ala aadatin aw wad'in jala. Waaw, hakada. Kon nit ki pour mu mën a gëm Yàlla, fokk mu nàmm xelam, fokk mu nàmm xelam. Xel mooy la buy jàppale nit ci mu gëm Yàlla, donte am nañu ko am sax ba pare te gëmuñu Yàlla, ndax ngëm moom mbiru Yàlla la, waaye xel dina ci dimbali nit. Waaw, dañ ne xam-xam ak xel dañu dajoo, dañu daje daal di xuloo. Waaw, waykat bi daal di koy way. Waaw, ilmul alimi wa aqlul aaqili ixtalafa, man dha alladi minhuma qad axrada sharafa. Al ilmu qaala ana axraztu gaayatahu, wal aqlu qaala ana arrahmanu bi curifa. Fa afsaxa al ilmu ifsaaxan wa qaala lahu bi ayina allahu fi qur'aanihi ittasafa. Fa baana lil aqli anna al ilma sayyiduhu, wa qabbala al aqlu ra'sa al ilmi wansarafa. Mu ne ilmul alimi wa aqlul aaqili ixtalafa. Nee na xam-xamu boroom xam-xam bi ak xelu boroom xel mi dañoo xuloo. Lu ñu wax? Man dha alladi minhuma qad axrada sharafa. Ana kan ci ñoom ñaar moo gën a tedd? Ñu déglu xam-xam. Al ilmu qaala, boroom xam nee na xam-xam daal di wax ne ana axraztu gaayatahu. Mu ne man daal maa làq dayoy tedd nga, tedd nga ak darajaak, dégg nga, lépp daal man la ko Yàlla jox, man la Yàlla jox tedd nga, jox ma daraja, jox ma dayo. Kenn melul ni man, man xam-xam kenn melul ni man. Fi ma Yàlla teg tegu fa kenn. Al ilmu qaala ana axraztu gaayatahu, waaye wala aqlu xel qaala wax na ne ana man, dégg nga, bii ci man urifa, ci la xameef arrahmaanu Yàlla. Xel nee na ci man la ñu xamee Yàlla. Waaw, foofu laa bëgg a ñëw. Wal aqlu qaala ana arrahmaanu bi urifa. Xel loolu la wax, nee na maa tax ñu xam Yàlla. Fa afsaxa al ilmu, xam-xam nag daal di mer, daal di nag leeral nag ifsaaxan, leeral bu mat sëkk. Wa qaala lahu, mu ne xel, bi ayina allahu fi qur'anihi ittasafa. Aha, da nga bëgg a wax ne ci yow la ñu xamee Yàlla, waaye nag ana kan ci ñun ñaar moom la Yàlla melowoo ci alquraanam ne noonu la mel? Ah, ku ne xam na ne Yàlla day melowul xel, Xam-xam la melowoo. Xel nag daal di xam ne xam-xam yey na ko, ndax Yàlla ci xam-xam la melowoo, waaye melowoo ci xel. Lu tax? Ndax sànku ci xel moo gën a yomb sànku ci xam-xam. Fa baana lil aqli, mu daal di leer nag xel ne anna al ilma, ni ki xam-xam daal, sayyiduhu, mooy sangam. Mu daal di nangu. Waaw, nit ku baax day nangu. Nee na wa qabbala, mu daal di fóon nag al aqlu, xel, rësal ilmi, bopp xam-xam, wan sarafa, mu daal di dem. Kon nag ci gëm Yàlla, ngëm Yàlla xel a koy daj bu àndeek mbaaxu Yàlla. Lislaam nag yaram a koy def, waaye nag lixsaan, ruux gu ñu yar, ruux gu ñu yar moo la may nga mën a àgg ci lixsaan. Moo tax tabarakallahu mbokk yi, doomu aadama daal Yàlla da ko bind pour mu jaamu ko. Yàlla da ko bind pour mu jaamu ko. Su ko defee nag, na fexe ba namm xelam ak xolam ci xam-xam. Bu jëlee xam-xam boole ko xel, dana xelam, bu jëlee xam-xam boole ko xelam, xolam mën na caa defaroo. Ruuxam dara mënu koo yëkkati defar ko lu dul ci jikko. Kon nag fokk mu nangu ñu yar ko. Waaw, yar boobu nag mu indi li ñuy tuddee at tarbiya as suufiya, mooy yar bi mag ñi ubbi seen daara yi di yar nit ñi. Su ko defee seeni ruux di sell. Su fekkente ne nag yaram la, yaram moom ku ne xam na ne ci lekk ak naan lay dunde, ci lay naate, ci lay rafete. Dégg nga, ci plaisir ci lay dunde, ci lay rafete. Moo tax Alaaji Malik ne soo bëggee sa ruux jëm ci Yàlla, fokk nga dàq jikkoy ñeenti picc yi, te mooy jikkoy baaxoñ, te mooy làmmiñ wu sawar, jikkoy tan mooy di dunde alal ju tilim ju bon, moo xam alalu drogue la wala alalu triande la wala alalu sàcc la. Bi ci des mooy jikkoy jàmm jóob, mooy di tuwaaletu rek. Gis ngeen suñ mbokki jigéen ñi, tuwaletoo tax fu mu ne nii ku ci dem xew da nga leb 5 waxtu yoo dul julli, ndax foog nga ne boo sëlmoo sa maquillage yàqu. Bi beneen bi ci des mooy jikkoy séq, mooy lan? Bëgg jigéen, ndax fo mu bari day tardeel sa ruux ba du mën a yegg ci Yàlla. Su ko defee yaram moom yee koy dundal. Waaw, yaram moom yee koy dundal. Moo tax mag ñi wax ne Yàlla li gën a tedd ci doomu aadama daf ko féetale kaw, mooy xel mi ak xol bi. Xol bi ak xel mi ñoo féete kaw. Waaw, li gën a doye di nag ci yaramam mu féetale ko suuf, te mooy biir bi ak sexam, mooy awraam, mu féetale ko suuf. Kon nag na nga fexe ba ngalawaay ni Yàlla bindee ak ni mu lay jàngale, nga jox, nga jiital yi nga war a jiital, te mooy jiital sa xel, jiital sa xol. Waaw, moo tax jiital leen xel yi teg ci xol yi. Nit bu meree sax na jiital xelam, soog cee teg xolam. Su ko defee toujours rek lu mu def est-ce la ñuy wax. Nunu mujjee nag yu doye di yi nga xam ne ci la seytaane di jaar, te mooy leen biir bi ak awra bi. Waaw, boo gisee ku mel ni Karl Socrate mu ngi koy wax, nee na bu ñu bëggee réew jag, nanu ko xool ci doomu aadama. Mu ne ndax doomu aadama yaram la ak xel ak bakkan. Mu ne xel mi lépp loo xamante ni dafa jëm ci wàllu, dégg nga, lu ñu war a saytu, nanu ko jox boroom xel yi. Moo tax réew ñu koy dénk boroom xel, di ko dénk boroom xam-xam. Dégg nga, armée bi, dégg nu mu tuuti, lépp loo xamante ni daal dafa jëm ci ministère yu am solo yi, lu nekk demee ni ki ministère bi yor wàllu njàngale mi, économie bi, lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram gi, yooyu yëpp nañ ko jox boroom xel yi, boroom xam-xam yi. Waaw, su ko defee looloy tax réew ma mën a dox doxin bu jekk. Su ko defee lépp loo xamante ni nag dafa jëm ci wàllu tabarkalla sécurité réew mi, léegi ñu fexe ba soldaar si ñu jox leen arme bu doy, di leen jox ñuy lekk ba suur, dégg nga, dana tax ñoom itam ñuy veiller ci sécurité réew mi. Waaw, moo taxaw taxawaayu yaram. Bu dee bakkan nag mooy peuple bi. Peuple bi moom seen bëgg-bëgg rek la ñu xam. Su ko defee nag seen bëgg-bëgg yooyu dañu koy jox xel yi.
Mooy njiit yi ma fi tudd, ñoom ñoo koy saytu. Su dee ne lu ñuy lekk la, nañ ko jox finance, nu mu tuddati, ministre finance ak santé, ñu saytu yi war a dugg ci réew mi, ñu war koo jëfandikoo, ndax baax na ci suñ santé wala baaxul ci suñ santé. Ñooñu ñoo ko war a yor. Film yu bon yiy dugg, ñoom ñoo ko mën a saytu. Dégg nga, su ko defee côté boobu, bu fekkee borom xel yaa ngi ñuy aar, am, dégg nga, sécurité bu doy bu ñuy aar, dana dem a dem a dem a dem ba daañu yor benn peuple boo xamante ni daañu am doole ci wàllu gépp. Kon waxtu wee xat moo tax ma xaw ko tënk noonu, mais incha Allahu su ma ñëwaatee ci beneen émission bi danaa ko gën a yaatal. Seen mbokk, seen xarit, seen soppe as Seyd al Cheikh Ahmad Tijani Ndaw moo doon leen doon defal waxtaan wi.